Gaa yow jeex nga de. Oui.
Taxaw na de.
Nga lekk. Comme ma jëndal la hamburger wala. Xaaral ma
Lu ma dem booy jël booy bi gaan.
Non, kese bëggoo ko.
Xoolal ak iPhone bi nii booy soo gis na iPhone bi gaan.
Eh, wala boo.
Naka mu gaan fis na ko. Lépp jàmm ah. Nice kay. Naka waat gaan. Ay cool ah. Naka waat gaan.
Cool naka fii. Jaajëf waay.
Eh, ba law gis kay lala.
Homie, faut ma risqué, ma risqué, ma risqué, ma risqué.
Yaa ngi si jàmm. Nii daal nga def quoi. Xam naa nag xamoo ma, mais yàgg nga ma romb. Xam nga ma yàggoon bëgg a dugg si yow nii, xam nga. Tey laa la waroon gis pour commencer. Ma bëggoon dugg si yow et j'aimerais que nga jox ma sa numéro quoi. Yeah. J'aimerais nga jox ma sa numéro quoi, parce que gis naa ne fii di waxukaay nii, xam nga. Voilà quoi. Léegi bëgg dafa set rek sa numéro.
Ki mooy kan? Yaay kan yow?
Non, juste dafa amoon lu ma nekkoon di ko laaj rek.
Comme quoi?
Non, da doon laaj rek.
Yow kii comme la wax.
Sama gars yi kii sa waay tey tey teel bi ñu dund muy sama ndey saa yi dalu si de. Waaw, mais xool saa ni mu toll.
Non, muus non, saa da koy rey de. Saa damay ragal mu def ko comme Balla Gaye Modou Lo.
Der da yàq der yow, da nga dégg ma yàq sa der.
Non, man kii li ma wax man loolu laay jàpp, man say wax man considéré wu ma ko.
Non non, mais Fall nag. Du noonu.
Waaw, bàyyi ko ñii moom.
Non, Fall.
Jarul nga yàq sa bopp.
Nii rek ngeen di def.
Non, defal naa yow, xam nga déggoo ba léegi ma yàq sa der.
Non, nii rek ngeen di def yéen booy, yéen da ngeen a réew yéen booy.
Saa yow looy def nii?
Ay bébé kay ñoo viens par là.
Der xanaa kalaashante léegi boo may tooñ may Dakar sande su may dem ba seral xalaat sa mère dina neex si ñun.